Tey ñu waxtaanee les maux et merveilles de la tabaski, jafe-jafe yooyu nga xam ne nit ñaa ngi koy dund ci seen kër yi, jigéen ñi mu jaral leen lépp, góor ñi tamit ñu jaral leen lépp pour jënd xar wala jënd ay jesneer. Est-ce que jàpp nga ne est-ce que déjà fitna googu ci société sénégalaise bi nga xam ne tabaski da koy dugal ci kër yi, yow noo ko jàngatee?
Waaw, mais man xam nga da ngaa baax di def émission rek, mais ça fait des années nit ñaa ngi wax, mais loolu mënul tere gars yi su bëgg yàq kenn ku ne tere yàq. Sa kër yàq am na ko, sama kër am na ko, ci kër yëpp la am. Tous les Sénégalais noonu la ñuy def. Waaw, def jën def loo mënul. Xam nga sénégalais moom, ñun sénégalais yi moom dañoo mën di def lu ñu mënul wala sóoru loo xam ne mënuñu ko wala ñuy wonewu. Mais nag ku ko ci def tamit, tabaski ba ci suba ga am na. Tabaski ba ci ginnaaw suba ga am na, demal ci commissariat da ngay gis ñuy porter plainte. Am na ci ñoo xam ne seen xarum daaw ba léegi fayuñu ko. Am na ci ñoo xam ne billet Màkka sax dañ ko doon leb di ko joxe nit ñi. Da ngay gis politicien boo xam ne day dem ci benn agence leb ay billet Màkka jox ko ay nit. Billet Màkka yu daaw ya am na yu ñu fayagul ba tey. Yooyu day am, loolu bari na fi, mais loo mun ci complexe la def la bokk. Sama benn rakk papa daf ma doon wax naan ma tàmbali nga liggéey, mun ma ne ko waaw, mu ne ma bu mu doon yaay, bu mu doon papa, bu mu doon jabar, bu mu doon def doom, wala kenn def loo mënul. Sénégal gii dañ lay ruux ba nga def loo mënul, après suñ la jàppee tëj la ci kaso bi yaa ciy def. Tout le temps soo dee def loo mënul wala ngay def lu jaaduwul, soo seetloo sénégalais yi dañ la ciy gën a puus ngay def lu jaaduwul. Soo demee ba dugg ca kàmb gu ñu suul la. Donc nag nit ki day toog, ku wét xam sa bopp, ku wét di nga xam loo mën ak loo mën.
Allo.
Wala maa lay dégg.
Waaw, léegi est-ce que yow souvent da ngay am ay cas yu bëri yoo xam ne yaa ngi koy gaa yaa ngi ñëw ci yow di la en tout cas informer ci seen jafe-jafe yu ñuy dund ci seen kër? Est-ce que yow am nga benn cas bu mel noonu boo xam ne ndax tabaski rek, ndax yëre wala tabaski andi rupture entre këram ba divorce di ci dugg? Est-ce que mus nga en tout cas am cas yi mel noonu?
Bien sûr, am na ci jigéen ñoo xam ne ñibbi nañ seen kër ndax xar mu ndaw.
Allo.
Ma ne am na jigéen ñoo xam ne ñibbi nañ, tas nañ seen sëy ndax xar.
Allo?
Am na jigéen ñoo xam ne tas nañ seen xar mu ndaw.
Allo, waaw.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, dama ne.
Waaw.
Est-ce que mus nga am cas boo xam ne maanaam cas de divorce boo xam ne tabaski moo ko waral?
Bien sûr, am naa benn góor goo xam ne Ndar la dëkk. Borom ñaan na ko baax ndax xar moo xam ne xar mu ndaw la. Waaw. Benn góor goo xam ne ñëw wate ba ci man ni ma sama jabar dafa ñibbi, lu tax? Parce que daf ko jëndal xar moo xam ne xarum 75 000 la daaw rek. Waaw, bàyyi génn kër ga dem, waaye nag ba tabaski passé ba quelque temps après ndaw si bëgg a ñibbi si waat, waa ji bañ.
Ah.
Waaw, parce que tey jii leen laa la bëgg a xamal, da ngay gis tey jii da ngay nekk jeune, am 30 ans di liggéey, am xaalis, di jënd xar mu baax di ko jox sa jabar. Ngeen am benn doom. At ma ca topp nga jëndaat xar mu baax, ngeen am ñaari doom, ñetti doom, ñeenti doom, ñu dem ba nga xam ne mag dikkal na la, retraite dikk. La nga mënoon mënatoo ko. Say doom màggaguñu pour liggéey pour am dara. Soo amul jabar joo xam ne nit la day xalaat démb que ni ba nga ko mënee daan nga def ba mu baax, ren da nga koo mënul te xale yi màggaguñu pour jàppale la. Am na ci jabar yoo xam ni dañuy taxaw xëpp ci kaani carrément. Damay tabaski ci sama kër yaay man ak samay doom. Loolu mi ngi am ci kër bi. Loolu nag jigéen bu gore di moo koy def. Te encore jigéen ñi dañu war a xam ne xar mi moomuñu ko ñoom. Man sama xarum tabaski maa ko moom, sama jabar moomu ko.
Waaw kay.
Xam nga ginnaaw sama jabar amagul ay moyens jëndal boppam xar, dama koy yóbbaale ci samam xar. Xar mi man maa ko moom, yóbbaale ci samay doom ak sama soxna. Mais jigéen ñi ñoo war a def ci seen bopp bi ni xar mi ñoom moomuñu ko.
Waaw.
C'est ça, loolu il faut nit ñi da ngay dem ci dara nga gis ci jigéen nga mooy tànn xar.
Waaw, est-ce que ñun tamit, est-ce que ñun góor ñi tamit amuñ ci part de responsabilité?
Mooy jënd xar.
Parce que nga dem ba daral ba jënd xar bu rëy, ñëw na sa jabar jëndal naa la xar, chaque année nga ñaaw naan ko jëndal naa la xar, est-ce que du finalement bu ko miinee?
Non, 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 non. Mais c'est que culture la, loolu culture la. Da culture la, da ngay dégg jigéen ñi naan sama xar, naan seen jëkkër ana sama xar. Ñoom jigéen ñi dañoo war a xam ne amuñu xar. Tey ci tabaski mi ngi mel ni waxtu julli ngay julli.
Waaw.
Julli googu may julli man waxtu julli, julli lu ma ko sama jabar, sama bopp laa koy jullil. Xar bi may rey tabaski sama bopp laa koy reyal. Sama jabar su fekkee day liggéey dafa war a jënd xarum boppam. Comprendre, dafa war a jënd xarum boppam tabaski. Dañ ne nga tabaski ci kaw nga mën ko.
Jabar bu ko ci mën da ngaa war a tabaski ni sa jëkkër di tabaskee. Noonu la war a demee. Doom ju ko ci mën da ngaa war a tabaski. Mi ngi mel ne tey jii nga nekk muskalaf mata tabaski, yaa ngi fayeeku, yaa ngi way faye weeru dee, yaa ngi fayeeku xaalis, amagoo jabar. Xam nga souvent su amagul jabar, góor booy bari amaguñu jabar, duñ jënd xarum tabaski. Moo tax soo takkee jabar jëndum xar, moo tax ndaw si yaakaar ne xar mi moo ko moom. Su fekkee tàmm ngaa jënd, tàmm ngaa tabaski ba nga amagul jabar, sa jabar ñëw fekk fi, fekk la ngay tabaski, dina xam ne xar mii moomoo ko, ndax avant moom da nga daan tabaski.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi nag, moo culture boobu nag, loolu lañ tàmm ñun, ba tax na soo takkee jabar indi ko daal di jëndum xar, te daaw mosoo jëndum xar, danaan xar mi maa ko moom, te wax na dëgg. Moo tax jeunes yi dañoo war di tàmm di tabaski.
Waaw.
Sa baay daa tabaski ba nga judd. Nga judd dem ba am 30 ans naan damay jëndal xar sama baay. Yow da ngaa war a jëndal sa xar bopp, parce que su julli jotee sa baay jullilu la, day jullil boppam. Su julli jotee yow da ngay jullil sa bopp. Ni ngay jullilee sa bopp noonu nga war a jëndee am xarum tabaski. Xar mi bala ngaa jëndal sa baay xar, jëndalal sa bopp am xar. Soo desee xaalis nga daal di jëndal sa baay am xar. Noonu la ñuy léegi nag soo ko deful nag, ba takk jabar jot nga takk jabar, ca année ba nga takkee jabar yow mosoo tabaski, yaa ngi doog a tabaski, jeeg bi ci kër gi danaan xar mi maa ko moom, ndax soo takkul woon jabar doo tabaski. Ay comprendre bu baax li ma la wax.
Bu baax, bu baax. Mais est-ce que tamit xam nga li nga wax am na solo trop, maanaam jeunes yi surtout ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen liggéey, nañu miinal seen bopp di jënd di tabaski di ko dugal ci kër yi. Maanaam ngay góor sax wala jigéen, am jom bi baax na trop ci Stéphane ma koy préciser, elle y tient tellement. Donc Ndoye Bane, est-ce que tey aujourd'hui yow jàppoo ne suñu kilifa diine yi, surtout yéen ñii seen genre yi nga xam ne da ngeen nekk ci ay organe de presse yi mag, ñii di waaraate ci rajo yi ak ci télévision yi, baaxul tey ñu mettre l'accent ci loolu pour gën a sensibiliser sénégalais yi ñu xam seen wareef ci tabaski?
C'est que gars yi ñëw noonu, ñi ngi leen pourtant ñiy waaraate, ñi ngi waaraate, ñi ngi waar wax ñëpp wax bu baax, dañ leen ñoo déglu, nañ leen di déglu wala c'est que dafa façon ni ñuy waaraatee lañ war a changer. Maanaam nan daan waaraate il y a 15 ans. Dafa am ñeneen ñu judd ñu ñëw ñoo xam ne dafa am langage bu ñuy dégg. Tey ji lii ma wax nii ni képp kuy jeune am 30 ans di liggéey am salaire 300 000 war naa mën a jënd xarum tabaski pour moom. Même su amul jabar. Nit da ngay tànn, da ngay entraînement sa bopp ci dara, maanaam da ngay entraînement la. Amagoo jabar mais jënd nga xar, c'est parce que amoo jabar que waroo tabaski. Loolu waaraate, d'accord, nañ ko wax, ñi ngi koy wax tout le temps, mais façon peut-être façon bañ koy waxee la booy duñ leen comprendre bu baax a baax. Et puis seen papa yi, papa yu am du mat kilifa, gis sa doom mi ngi liggéey, am na dara, da nga naan ko hé, yow da ngaa war a tabaski. Parce que rek ni tabaski soo ko mënee da ngaa war a tabaski, ginnaaw mën nga ko tabaski. Su sa xaalis soo amee nag sa xaalis su matee jënd ñaari xar, nga jëndal sa baay xar, jëndal sa bopp xar, mais priorité bi mooy nga jëndal sa bopp xar yow, ndaxte mi ngi mel ni priorité julli jot. Ah, sa papa taxaw fee di kàbbar di julli, nga ne sa papa ak may julli waaleel. Non, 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 te mën ngaa julli julli, mën ngaa tabaski tabaski la. Xam nga Comprendre nga wax bi.
C'est vrai. Bu baax.
Voilà, affaire yi noonu lay demee. Yàq geeg nag jigéen ñeeg yooyu.
Yomb na Trop.
Loolu moom mbaraan meeg yooyu, mbaraan mi tabaski lay gën a xam naa Covid bi moom yàqaale na mbaraan mu bare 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 ci tabaski bi. Heure bi daan na fekk dëkk bi tàkkar naafee gars yi di. Et puis li ma gën a compte sa waay. Tey jii sa jabar da lay laaj nga ni maa bañ, jëndal ma jasneer nga bañ, jëndaloo say doom, jëndaloo kenn, jënd nga daal di jëw nga am gel à côté, jëndal ko xar, jëndal soo mën wala nga jëndal yaayam xar. Ah, jëndal ko yére, jëndal ko yëpp, te li nga def la nga def ca àll ba ka ngay defal takkoo ko, sa jabar ji nga takk ci kër ga lu mu la laaj nga ne awma ko.
Merci Ndoye Bane.
Ah, sa sëriñ su la laajee nga ne awma ko, sa jabar su la laajee nga bañ, sa sëriñ su la laajee nga jox ko, sa gel su la laajee nga jox ko, sa jabar laaj la nga bañ, say doom laaj la nga bañ, te yaa ngi sàmba àllar ci mbedd mi, looloo fi bari.
Loolu dafa bëri ci dëkk bi fii kon, comme ni ko Moustapha waxee.
Dama ne ku dul teral sa yaay doo teral sa jabar, doo teral say doom, suñu borom du la teral. Soo bëggee raw say morom da ngay teral sa yaay, teral sa jabar, teral say doom, raw say morom. Jigéen góor gu fi torox jabaram, di toroxal yaayam, di toroxal ay doomam, say jabar di jooy bis bu nekk, say doom di jooy bis bu nekk, bala ngaa dee di nga torox. Parce que jabar ji nga yor ak doom yi nga yor moo tax yàlla di la jox wërsëg woo mën a yor ñooñee. Joxu la wërsëg woo war a jox ndey Kumba wala Astu Njaay ma ca àll ba.
Comprendre ak dof sax lan la ñoom Astou Ndiaye, ñoom Ndeye Coumba, ña ci appartement yi dof lañ la jàppe.
Moo am sax nag.
Parce que soo yaakaar yo gaa yi may déglu day financé ñoom Astou Ndiaye, Ndeye Coumba ak Fifi ña ca appartement ya, soo leen day jox xarum tabaski nga yaakaar ne yow dong yaa leen jox. Nax nga sa bopp. Ni nga leen joxee am xar noonu la leen noonu leen na leen Aliou Ndiaye Sénégal joxeem xar. Keneen jox leen xar, du yow dong joxo leen. Appartement bañ ne du yow dong nga koy fay, yaakaar ne yow dong koy fay, yaakaar ne yow dong nga koy tudd, yaa ngi nax sa bopp. Li ngeen yor ci waaw góor ñi li ñu yor nañ ko def seen biir kër yi.
D'accord, merci.
Waaw.
Merci beaucoup.
Tabaski bu baax, su fekkee nag da ngay jël sa alal bi pour bégal sa soxna, bégal sa njaboot, bégal sa yaay ak sa baay, loolu jar na ko. Jar na ko. Waaye di bégal ña ca àll ba ñoo xam ne yaa gaayee ko bokk, loolu pertement la.
Pertement bu rëy. Ñoo ngi lay jaajëfal Ndoye Bane, ñu ngi lay remercier ci sa disponibilité. Sànq rek lañ la woo nga nangul ñu ko, dafay wone sa woyofte.
Maa ngi lay may benn affaire. Xam naa du ma sëriñ nag. Du ma sëriñ.
Waaw.
Benn borom xam-xam moo ma digaloon ni ma xarum tabaski li ci ne dafa bari. Buum gi ñuy yeewee xar mi nga dem jëndi ko ca dara ba ñu yeew ci xar mi, ñu yeew ko ci biir kër gi, buum googee. Suñ reyee xar mi ba pare bu leen ko sànni. Buum googee soo ko daggee, dagg ko def ko ay cat, ay dagg-dagg yu ndaw, nga takkal ko sa doom ci ndiggam, Yàlla mën naa dogal du mooy Yàlla te du dugg ci lu dëng. Su naroon a mooy Yàlla sax du dem. Buum gu ñu yeewee xarum tabaski nag, benn borom xam-xam moo ma ko waxoon.
D'accord.
Sëriñ nag dañ ma ko day ma koy day nit ñu baax.
Ndoye Bane, li ngay wax ni am na solo, ndax mën nga ko waxaat mu gën a leer am pour sénégalais yi mën ko njëriñoo.
Borom xam-xam ba dari ma. Buum gi ñuy yeewee xarum tabaski, suñ ko daggee ba dem rendi xar mi ba pare, buum googu bu leen ko sànni. Nañ ko dagg lu mel ni ay jaleñ di ko takkal suñu doomi góor yi ak suñu doomi jigéen yi, surtout doomi jigéen yi. Ku ci nar a moy sax dina am lu la gàllankoor ba doo dem mooy te doo dugg ci lu dëng.
Waaw kay.
Xarum tabaski nag la wax. Xarum tabaski. Loolu maa ko ginnaaw dañ ma ko ak kilifa gu mag moo ma ko mayoon. Ma koy may askan yi pour que ñu fàtt, ndax àdduna bi dafa jaxasoo. Dëkk bi jaxasoo, xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi, xam nga taxawaalu bi dafa bari.
Am na solo.
Jigéen gi bari, yàqute gi bari, nañ ñu ñëpp def loolu pour ñoom ñu yem a aar njaboot gi.
Am na solo.
Bàyyi dañ ñoo aar ban toll nii ñii nañ góorgóorlu ci gone yi.
Am na solo, am na solo.
Ku nekk bay sa waar rek.
Waa kay, ñoo ngi lay jaajëfal, kontaan nañ ci yow.